Kii mooy ki ëpp ay jabar ci monde bi. Ziona Sana lay wuyoo. Am na ci lu toll ci 39 jabar ak 94 doom ak 33 sët. Bu ñu boolee famille yépp, toll nañ ci 181 membres, maanaam su ma la ko gënee wolofal, 181. Bu ñu demee ci loi indienne nag, li nga xamante ne moo di polygamie dafa nekk lu illégal, maanaam dañu koy aaye. Mais nag am na ci yenn tribu yoo xamante ne bu ñu fa demee daganal lañ leen, bu fekkee ne dañoo bëgg a jël jabar yu bari ñu def. Tey ma wax la ki gën a nekk xale ci ay jabaram. Wax nañ ne mi ngi am ci lu toll ci 20 ans, c'est-à-dire 20 at. Ki nga xamante ne moo ci gën a mag mi ngi am ci lu toll ci 70 ans, c'est-à-dire 70 at. Te waxaguma la dara de, moom Ziona Sana wax nañ ne dafay marié ci lu toll ci 10 fois en un jour. Léeg-léeg nag mu def ay remplaçant, c'est-à-dire am ñoo xamante ne daf leen di wàcc, jëlaat yeneen yu bees. Wax nañ ne bu demee bay fase, lum néew néew dina bàyyi ci lu toll ci juróom-ñeenti soxna yoo xamante ne ñooy xel di toppatoo njabootam. Avec le temps nag am na ci ay doomam yoo.